Auzu billahi mina sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ma jóg nas ca xob yaa xóotu durun walulu on mu ñeel sang bi taaram ba gàccaal na luy ngalam. Ma jóg nas ca xub yaa xóotu durun walulu on mu ñeel sang bi taaram ba gàccaal na luy ngalam. Sëriñ Saal Ture kootaayu buur Yàlla ak yonen, di kootaayu Sëñ Tuuba ci kaw suuf si tey ndawam. Sëriñ Saal Ture kootaayu buur Yàlla ak yonen, di kootaayu Sëñ Tuuba ci kaw suuf si tey ndawam. Jotal nga li di santaane bam jot yaa ca man, nga far jiitu jekkil toog te loo wax ñu naan naam. Danga fekk ñuy bokkaale buur Yàlla ak yonen, di bokkaale Sëñ Tuuba nga kennal wanay mbiram. Danga fekk gox yi kukku ñuy dajatuy fetal, ngowa man ñu yaatal yoon yi wuññul ñu ak lëndam. Danga jël sa lépp ak fépp jox Bamba sey ci moom, mu doy loola def la xaadimam, def la ngay jamam. Danga roy Sëriñ Tuuba ci jikkoom ya mel ni moom, ci jëmmam jëpp bokkook ñi ma gis yow amoo fi kem. Liggéeyal nga Sëñ Tuuba ci jëmmam jabam gërëm, mu rangal la ay pal yuy mënee fu la xam ndayam. Liggéeyal nga Sëñ Tuuba ci doomam yi bañ gërëm, ñu jébbal la mbooti biir ya jiital la nga yaalam. Liggéeyal nga Sëñ Tuuba ci jazbul xulubi tam, bayonen ba ànd ak Bamba tey muñ ngir mbégam. Liggéeyal nga Sëñ Tuuba ci gaayam yi moom itam, mu tànnal la ay tànneef yu di xejji ciw ñoñam. Liggéeyal nga Sëñ Tuuba ci diine ji yaa matal, mu fay la nga neel yoo xam ni kenn mënta xam li mam. Ku lay seet ci ay taax ak mbubbuy riis du gis sa mbir, ku lay seet ci Sëñ Tuuba nga fes peng dig payam. Danga yiw daxoo am lant yaa neexa tiitaroo, danga set ci saayir set ci baatin te sab xoram. Danga yiw daxoo am lant yaa neexa tiitaroo, danga set ci saayir set ci baatin te sab xoram. Danga sell tey sellal te am ngor di abidun, lewet lool te am yarmaandi yaa lool ku ñëw datam. Danga tedd tey terle kala biira tey bégal murit yépp ñuy yokk ak xerak ngëm ak ku xamam. Danga xam ta xammee ràññee doo wax lu ñeel bakkan, naxoo kenn sankoo kenn yaa set amoo tilim. Woyof toyu ci saayir te diis gann baati nan, ragal Yàlla doo bodde ku lay xas lu diw layam. Te sab soppe ak sab noon ñi lee bokk yam fi yow, ku lay tagg lum wax bàyyi kuy xas sa mbir wedam. Doxoo ci jabar mbaate ay sunguf mbaate ay kurus, danga jóg liggéey dee dekki am cër ami ngërëm. Bagaayay nelaw biddanti xëytoo.
Di la jottali nuyoo Serigne Saliou Touré bu wér. Ñu ngi lay nuyu te di la ziar te di la sant. Ne tey jii nag ñëw nañu ànd ak waa Thiès, nekk ci bopp bi di sëñ Cheikh Touré mi. Di la ziar bu baax a baax nag, te di la jaajëfal bu baax, waaye di la santaat bu baax a baax a baax sa diggante ak Serigne Saliou Touré. Ay ndaw lañu, amuñu ku dul moom, moom lañu yaakaar, moom lañu xam.
Ndax bi ñu juddoo dooni gone, juddoo ci kanamam ba tey ji xamuñu ko dul moom, te ñu bëri ci morom, waaye ñu gis sa digg ak moom ak taxawu gi ak jàpp gi ak loo xamante ni bii seen wàllu bopp la ci wàllu biir. Ñu ciy sant bu baax a baax a baax a baax ba lépp loo xam ne yaa nga ci boole nga ñu ci loola. Kon sëriñ bi ñu ngi lay sant bu baax te di la gën a ñaanal ci barke Borom Tuubaa nga gën a yàgg te gën a wér. Li sabab ñëw gi mooy bis boo xamante ni bii dañ cee ñaanoon Serigne Saliou Touré ndigal ci jamono yàgg di juróom-ñeenti fani koor yi nga xam ni moom lañ ni ci la njëkk a ñëw ci dëkk bi, wala ci la fa njëkk a tàmbalee fulk bi. Ñu koy def ay at yi weesu, def nañ ko lu tolloog 20 at. Ginnaaw bi ñu xamee loolu daan nañ ko def at mu jot ci kanamam, mu joxoñ ci ndigal. Yàlla dogal ren jii muy 40eelu at yi sëriñ bi def Thiès, murid yëpp béggoon ci, ñu jàpp ko le 27 décembre bii di ñëw, fas yéene koo def ca dëkk ba, ànd koog waa dëkk bi ak magi taalibe yi fa nekk yëpp, ñu sant ci Serigne Touba. Loolu daal moo doonoon sabab si ñu fasoon ko yéene ren. Bi ñu ginnaaw bi nag ñu ne dañ cee fas yéene delloo njukkal Serigne Abdou Lahad Mbacké, ndax ginnaaw boobu moo fii Serigne Touba, waaye mbokkam yam fi nekkaloon di ay Serigne Touba, ku ci mel ni Serigne Abdou Khadir, nga xam ni keroog ba mu waxtaanee moom ba noppi la muy waxaat sëñ bi lépp ci sëñ Abdou Khadir la ko jaarale ba ñëw gi am. Loolu daal moo doonoon sabab si. Ñu ngi ziar bu baax tey tuub bu baax tey gën a ñaan nag suñu borom gën la fay yàggal, ndax niñ ko waxee léegi rek loolu moom duñu deñ di ci wax. Tey ñaan it nga jot li ñu suñu nuyoo ak suñu ziar ak Cheikh Mouhamadul Mountakha al Khalifa, moom it ñu koy ñaanal suñu borom gën koo yàggal lool te mu ànd ak wér, ndax tey day siggil nañu. Kon sëñ Mountakha yàlla na ko suñu borom gën a yàggal lool te mu ànd ak wér ci barke borom Tuubaa. Ci gàttal daal yéen a jéeg yëpp daal moo di ni bis bii daal la ñu bëgg a waajal incha allahu le 27 décembre bi, yaatal ko. Ñu ngi sant bu baax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Sëñ bi muy asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Sëñ bi nee na mi ngi leen di delloo ab nuyoo bu baax a baax, di yóbbante ab ziyaare ci Serigne Saliou Touré mi nga xam ne ca moom la ñu bàyyi ko, di ko teg nuyoo bi ci loxol doomam yi te ki nekk ci bopp bi di Serigne Cheikh Touré ak mboolem rakkam yi mu àndal yëpp. Di nuyu Serigne bi bu baax a baax, di nuyu waa Thiès gépp tamit, di leen sant ci xalaat bi nga xam ni mbokki taalibe yi xalaat nañ ko ngir delloo ko ko njukkal, muy loo xam ni li ñuy wax man tawaadaa rafaahu llaahu, ku toroxlu sa bopp rek Yàlla yëkkati la. Ndax moom Serigne Saliou Touré ku ko xam ku ne xam ni ku suufeel boppam la ci fànn yëpp nag, tàmbalee ci col gi ba fi muy dëkke ba li muy jëfandikoo, day mel ni moom seddul dara ci àdduna, léppam da koo delloo Serigne Touba ba jeex ca tàkk. Ne waxtu nekk da koy seere di wax ne fii mu toogal Serigne Touba bu ko raison yëpp defoon kon néga ni mbirum Serigne Touba dina gën a yaatu, ndax ba muy ñëw Thiès booba tasaaroo woon na lool, mu dajalewaat lépp def ko benn nos jébbal ko Serigne Touba. Mës sa wone boppam, Serigne bi rek la daa wone ci fànn yëpp nag ba ñëpp nangul ko ko fekk si ko ci, muy taalibe Serigne Touba yi ak mboolem tarixa yam ko seqal. Ndax xam nañ ni Thiès ni mu bindoo, ni mu nekkee duggukaay ci Sénégal yëpp, noonu la demee ci tarixa yi ak diine yi sax. Kon foofa doon toon fu yomb. Kon boo ko fa Cheikh Abdoul Ahad Mbacké di xalaat, di ko tànn, di ko fa indi, yaakaar gam ci amoon mooy li mu fa jëf tey. Te ni mu ko waxee rek, njabootu Serigne Touba gi mu fi fekkoon yëpp dañ caa àndoon ak moom, rawatina Serigne Abdou Khadir Ndax lii ñu wax bañ ko fay andi, mook Cheikh Abdoul Ahad Mbacké ñoo ko àndoon ak Serigne Salihu mi nga xam ni moo ko yar, ñoo ko àndoon ba ñoom ñëpp amoon ci moom yaakaar. Cheikh Abdoul Khadir boo xeet musaana egsi, buñ ko indilee rajo bi, waxtaanu Cheikh Abdoul Ahad laan déglu ak sëñ Saliou Touré. Kon loolu ak cofeel la ak fonkeel ak cër buñ ko joxoon ñoom ñëpp. Moo tax bu ñu tànnaatee bis bi tudde ko Cheikh Abdoul Ahad, lu rafet la. Te waa kër Serigne Touba boo ci tuddee kenn rek ñëpp tàbbi na ci. Fa humoo kan nujuumi man talqa minhum xiltahu kaana sayyidal axyaari. Ne moom la sëñ Modou Bousso waxoon bi muy martial sëriñ bi bay tudd ak njabootam. Kon ñi ngi leen di sant sëñ Cheikh, yaag sa rakk yëpp ak bokki taalibe fi ne yëpp, di rafetlu xalaat bi bu baax, ndax lu baax li ñuy waxee lépp loo xam ne lu yàgg te sax la, suñu borom da cee ànd. Kon nag bu fekkee nituk Yàlla, rawatina borom jamono, dañuy wax ni li fekk amul 40 at lu du àgg ca martaba ba ak xutbaaniya. Sëriñ bi dégg ngeen ci histoire am bi muy bëgg a dem ci géej gi tam manqué woon ay weer, te rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam xëccaloon ko ko, muy loo xam ni kon loolu dafay am lu muy firndeel. Yonent yi baraxa arbaina sanna am 40 at, misaal la mu rëy. Kon nag bu fekkee Yàlla dafa def ñu yóbbu ko fa ba mu am 40 at, ñu xalaat ni dañ koy màggal, loolu day firndeel ni mission biñ ko fa yóbboon matal na ko. Ndax ñu bari gannaaw bi lañ judd, mu tette leen, tàggat leen ci yoon wi ba xam lu xamuñu lu dul sëriñ bi. Kon médaille la rek buñ ko takkal. Di ñaan nag su barkeb Sëriñ Touba ca la mu liggéeyal sëriñ bi moom, Yàlla na ko suñ borom gën a bàyyi, gën koo dëgëral, mu mot li taxawaayam, dëgëral leen yéen itam, ñu yàgg a topp ci ginnaawam, yàgg ànd ak moom liggéeyal Sëriñ Touba. Di rafetlu bu baax xalaat yi ak jéego yi, te fas yéene ànd ak ñun ba àgg ci ak jàmm incha allah. Te diggam ak Cheikh Mouhamadou Mountakha mi fi nekk itam waxal nañu ko boppam, ñëpp yi dégg, yàgg na ca daara ja la woon, te mu teel a am gis-gis ci sëñ bi ak cër bii ko Serigne Touba jox tey. Kon booleb sëñ bi la, gannaaw ba ñu bokkee lañu bokk. Kon ñu ngi leen di sant bu baax, di sant taalibe yi nga xam ni ñoo ko xalaat te ànd ko yéen ñii di njabootam, di ñaan ñeen àgg ca te am ci daje ceeg tawfeex, daje ceeg ngërëmal Serigne Touba. Ndax moom day lu ko waay defal rek Serigne Touba nga koy defal, ndax musta wane boppam, Serigne bi rek la wane. Sëñ Touba nag lu ko waay lebal mu fay la ko. Kon tamit ñun tamit bu ñu gindikoo ba gimmee ci keram di dundal loola, di ko fàttaliku, ak pay la rek ci diggam ak sëriñ bi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Jërëjëf Mbàkke, na Yàlla gën laa yàggal.
يا من كفى وزر الغرور والنباح ولي يا رحمن يا رحيم يا حي يا قيوم يا مكرم يا نجاك عبدك الخديم ذا سلام مسلما على مساسي القلا. Jërëjëf Mbakke.